Jërë ngeen jëf Babacar, jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Ñamati mbégte, contentement bu baax a baax, ñamati mbégte bu baax ñëwaat di waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Pape Thiam borom gâteau yi. Ah, Pape Thiam borom Parcelle, doom day Tafa Mbër. Keroog bi nga xamante ne mooy diggante Ama Baldé Modou Lô, lamb ja ci commencement ba fin ñu doon def ay waxtaan yu am solo ak gars yi. Lamb ja jeex, Yàlla may ndam Modou Lô ci kaw Ama Baldé. Ñu defaat retour tamit di waxtaan ak tamit ñi nga xamante ne mooy waa Parcelle, ñu waxaat tamit ci li nga xamante ne mooy lamb ji, gis-gis bi am ci combat bi. Ñuy bàyyi Pape Thiam mu nuyoo, ñu xuus ci waxtaan bi. Pape, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay. Ginnaaw baat onze billahi mina sheytaani rajim, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanalaat suñuy waajur, di ñaanalaat suñuy waajur ñu yàgg fi lool, di ñaan sama papa fi mu nekk, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, di ñaanal suñu président Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm bu mu ñëwaat fii. Waaw, moom rek la ñuy ñaan, incha Allah bu soobee Yàlla, te xam ne président fàttewuñu la benn yoon saa su ne, incha Allah.
Ñëw Ama Baldé Modou Lô, lamb ja bëri woon na coow, xas-xas loo bari ca, mais ñaari mbër yi ñëw wone fair play ci biir làmb ji. Beneen bi ñu wone làmb kaf foo ak ree la, parce que bañ joxee Modou victoire, Ama kott na ko, wax ak moom, Modou tamit waxtaan ak moom, ñaanal ko tamit, mu génn daal dem dalal ay supporteram, am ànd ñibbi dem këram. Mais lamb ji âge bi mu amoon ak nu mel keroog, loolu lu leen def, bettu na leen wala bettu leen?
Non, Pikine Parcelles la affaire yi, Pikine Parcelles la. Du yomb. Pikine Guédiawaye neex naa lijjanti parce que koñ moo leen séparé, mais Pikine Parcelles, Guédiawaye moo nekk si diggante bi. Te li waa Parcelles war a tëb Guédiawaye dem jëlee ko Pikine romb leen, day metti si ñoom trop. Wala xam nga li ma lay wax, waa Guédiawaye sax duñ ko nangu, mais foog ñu nangu ko. Modou moom la ko Yàlla may. Làmb ji li muy xel ci jot a xew nii yëpp sport la. Sport moo am dayoo boobu noonu. Li ñu naan làmb commencement bi coow la, après coow la, parce que loolu yëpp sport la rek. Ñun féexal xol lañ ko jàppee, féexal xol. Sport pour féexal xol la, pour dindi stress. Làmb kon tamit loolu la, pour dindi stress, pour féexal xol la, mais du pour lu ñaaw wala lu bon wala di yaaxante. Pour defarante la, féexal sa xol, dindi leneen nekk sa bopp pour indi leneen kese la. Man noonu laa ko jàppee.
Mais keroog ngeen ba Parcelles ngeen gis Modou takkul dara ci biir géew bi, nu loolu noonu leen jàngatee loolu?
Dafa am ñu mu tiitaloon, mais man tiitalu ma woon. Man soo demoon laajtee, soo demoon nga laaj sama xarit yi nga xam ñoom ñoo yor samay vidéo, dañ naan kii dafa mel ni moom daa xamoon ni Modou Lo da ko wax ni day daan. Man ba nit ñi di toog sax dama leen fekk ba Modou Lo simee ko bay diwoo suuf si, gars yi yëpp a tiit. Man maa nekk si stade bi, nekk ci kaw tribune bi, di dem gauche, di dem droite, di përier ginnaaw, di salto arrière, lu ne ma koy def. Barki sëñ Fall, fekk naa sama benn xarit mu toog, moom mu ngi soloon t-shirt Modou Lo, mais bu Modou Lo simee ko dana kii daf ñoo yeb. Ma ne ko barki Sëriñ Fallu, Modou day daan kii. Affaire yi du gaalaaj ci doole bala ma la waxoon, ca doole bala, ca entraînement bala, ci am lu mu gëm la. Modou dafa serein, serein ci làmb ji, maanaam jox li lépp lu sport laaj. Li sport la, lii du comme lii du lii su nekkoon affaire njabar la wala affaire la, kon lu tax ñuy bëre? Sport la, làmb la, mooy nga jox atu li ko li muy laaj: entraînement bu wóor, reposer bu wóor, encadrement bu wóor, préparation bu wóor, serein, ñëw def li ngay def. Bu la Yàlla may ndam nga ne alhamdulilah, bu la may leen tamit nga ne alhamdulilah. Loolu mooy làmb. Te làmb dañ ko war a moderniser encore ni ko Modou Lo defee, parce que dañoo war a jaay suñu culture ci beneen anam boo xam ne bu ko nit ñi gisee dañuy xam ne lii culture la, mais en même temps sport la. Mais lu tax moo tax ñu bëgg ko def benn genre culture? Làmb sport la, du culture, mais dafa raxaale culture ci biir. Léegi culture bi muy rax, bu ñu ko nëbbee rek dara du feeñ, parce que booy dem ay king MMA, ñëpp ku ci nekk ñoom seen culture dañ koy defee seen dëkk wala ñu defee fu ñu ko war a defee. Bu ñu ñëwee, li war ci ring bi rek la ñuy def. Ku xool lépp, boxe lépp am na yi ñuy def nii de. Gars yi dañoo foog ni ñun kese ñu ko mën, mënuñu ko de. Am na ñeneen ñu koy def, mais dafa invisible. Mais ñun dañoo visible ba mu toroo ba pare ñu nekk fii tamit am lu ñu gëmloo, bëgg ñu ko gëmloo. Loolu mënul téye réew. Ay sëriñ yoo xam ne ku ci nekk da nga yor sa làmmiñ, fu neex ngeex ngay génne di wax. Loolu te waa internet bi, loolu téye réew. Réew sëriñ yi nekk fii nii, bu fekkee xam nañ dara dara dara, dañ jéem a ña xola di toog di wér seen kurus pour ndaw yi tekki. Ñi leen jege mën a da ngay dem kër sëriñ, ah, fekk fa bëkk néeg ba, barki sëriñ Tuubaa, yow yaa koy tane, da nga koy yërëm ba pare mu ne moom xam na dara. Wala xam nga li ma la wax, sëriñ njabarkat yi ñuy ñaankat yi laa wax nii, charlatan yi, da ngay dem seen kër, ñu ne ñoom dañoo am bëkk néeg, seen bëkk néeg yow da nga leen di yërëm. Ñoom doo xam ne mindaan lañ, doo xam ne lan lañ. Te nit dafa war a am benn respect booy dawal. Am na ñoo xam nag du ñëpp quoi, su ma nee sëriñ yi du ñëpp, am na ñoo xam ne ñoom booy demee li ñuy dund loolu baaxul.
Nit ki boo mënee dara wala nga xam dara, da nga koy investir, nit ñi mën ci dem, mais du fekkee da nga koy fësal di si wax maa ci mën, amul sens, parce que kenn du si jëriñu. Li ñuy def nii yëpp pour ut ay buzz wala ut ay bu ko soxla suñu borom. Encore une fois, bu la bëggee wone, ngay bëgg a fës fu ne di dem saa su ne pour wane feeñ, doo feeñ, kenn du la xam. Mais gis bu la bëggee wane, moom moo lay fekk ba nit ñëpp ne dañ leen nëbb ci lëndëm bu ne kurus, mu ne la coppet indi la teg ne force da ngay feeñ te kenn mënu si dara. Mooy la ma la waxoon, dof sax dina romb ëpp la buzz, te yow ngay bëgg buzz te doo ko am. Kon jarul loolu noonu, jaruñu fi nekk, nañu waxante dëgg. Alxaq min alxaqi la Yàlla wax. Ku ci nekk na nga dund dëgg bi nekk si yow. Dëgg si bu feesee sa biir xol wala nga koy dund saa su ne, doo wax li nga xam ne day gaañ nit. Yi ñuy def nii yëpp, nit ki préparé ay at làmbam, ñëwul si yow ne la ñaanal ma, waxu la ne man boole naa la sama làmb, waxu la ne dara, xamul la, xamoo nga bëgg mu boole la si. Soo si bëggee bokk, da ngay toog fee nga ñaanal ko ba affaire yëpp romb. Soo bëggee jëflante ak moom, nga dem seeti ko ne ko lii ak lii ak nii ak nii ak nii, mu xam ne. Mais bëgg a toog fii bu ma Yàlla su combat bi demeewul nii, Yàlla dagg sama course, ngay dinañ la bàyyi ñoom ñëpp, yéen ñëpp la ñuy boole dégager sànni fële ci yóbbu leen ICG. Ay fenkat ngeen.
Ni yóbbu.
ICG man moom ku ci dof dof moo yóbbu la ca mbalit ba. Dañoo sonn ñooñu noonu di jab di wax naan ay laam instant yi nag nañ génn dem liggéeyal réew mi. Ñooñu tey jii nii kenn mënu fi taxaw place Yàlla. Su jàlloon tey dañuy sonn. Yàlla xam na ni ñoom li ñuy wax nii suñu borom mënoon na ko dogal mu ànd ak seen jëf lool, mais amaana tamit da leen wane ni man sama doole kenn mënu cee taxaw. Da ngay waxi du suñu borom ngir mu may la li nga bëgg a def, mais du da ngay naan man ay def naa ko nii, su amul nii, su amul naa. Fii ku nekk am na suñu borom lu mu def ci yow lu as tuut loo xam ne soo ko génnee yow si sa jëm bopp, nit ñi dañ naan kii du moom. Man su ma neexee ma taxaw ne man tey sëriñ laa, du ma ko def parce que du sama du li nga xam ne sama cër moom ma lool noonu. Li ma wax amaana muy sell wala mu ànd ak jëf ji mu demee, du si sama, du si man, du si sama njàmbaar, du li ma mën, du li nga xam ne moom laa man dama kaa toog gis ko wala dama kaa gis. Dama ko waxoon juste sama xol la ne ak yéene, maanaam yéene dina fekk si borom. Mooy yéene bi ma amoon ci Modou, gis ni moom day dem, Ama day ñëw, su ñëwee bu ko Modou jàppee nii ak nii la koy def. Man loolu yéene la, du lu ma gis, du lu may seet, du lu ma xam, jànguma ko, mënuma ko, mais dafa fekk mu nekk yéene sa biir xol. Boo amee yéene nag nga ni man de yéene naa Ama Baldé daan Modou Lo, wër ko nomb, rokos ko ba mu dee. Ñu xam ne yow yéene nga am, mais doo taxaw bëgg a taxaw ne man gis naa lii te asamaan xamoo lu nekk ci ginnaaw. Ña dee mënoo leen wax seen, mënuñu la wax seen gént, noo koy nettalee? Nañ bàyyi yooyu, ñu jéem a defaraat Sénégal quoi. Barke Sëñ Fallou. Mais yenn yëpp jaru ko.
Mais après lamb ji, ba lamb ji jeexee, ñu gis fair play bi après bi amaat ci diggante Parcelles Pikine. Mais lan ngeen dundee loolu? Yow nag moom dangaa sonaloon waa Pikine, yaa wax 3x yi.
Yooyu noonu xam naa ay ndox bu sedd la, tëmbal glace rek bàyyi mu wàcc. Xam nga aar kur ku njëkk jigéen bi lañ koy laal ñoom, bàyyi mu glissé nànk di wàcc banaan paccax, loolu la rek. Mais waxuma si woon pour dara. Noonu la demee rek, mais nekk woon loo xam ne dama koy kii, parce que nit ki fu nekk da ngay jéem a du lu ñaaw quoi. Mun naa nekk di saaga wala may wax loo xam ne leneen, mais c'est juste que pour façon de parler la, pour jaay làmb ji. Pikine tey ak Parcelles ñoom ñu ngi ñuy wax lu ne, mais dañ koy nangu quoi. Mais man su ma leen waxee yéen nii nañ ko nangu, parce que mais léegi jeex na. Instant bii moom dëkkandoo jàmm ca gën. Mais bu ñaawee na ñaaw rek. Waaw, instant yi moom nice na fi mu toll nii, poudre nañ ko, maquillage ko ba mu normal, teg ko si raay bi. Waa Pikine, barki Yàlla, ay jàmbaar lañ. Mais waa Pikine gis nañu def stade bi.
Waaw.
Mais tamit noonu la demee, booy recevoir tamit da ngay muñal ñiy ñëw de, ndax da ngay gis xale yi dem di football yi benn koñ, waa koñ bi génn di dem football yi, ñett xale ñoo leen topp, ñaari xale bu ñu demee fekk fa waa koñ bee di leen xaar, ñu dóor leen, fekk si leen, dóor leen, waaw, ñibbisiwaat. Mais noonu la demee, mais Yàlla moo dogal noonu affaire stade bi mel noonu, làmb ji neex jaar yoon. Li ñu si doon wax yëpp ak li ñu si doon séntu amul. Man dem naa stade ba ñibbisi, sama bopp gaañuwuma, xoosuma. Gis naa leen nag ci commentaire yi ngeen ne man du ma ñëw stade. Naa leen woon samay vidéo yi ngeen xam ne ñëw naa stade ruube ko. Man maa doon yëngal Parcelle. Barki Sëñ Fallou, naan leen jug leen, parce que am na loo xam ne gëm-gëm la si nit, bu nekkee si nit da nga koy gis ci kanamam. Ama am na gëm-gëm bi, mun na ko, war na ko mën a def, mais dafa am loo xam ne tolluwaay ci nit ki la pour nga foqati ko ci li nit ki lu mu mooy li ma la waxoon nag, ñu ne kii du gaynde, kii du gaynde, ba mu jaayante bu jëf-jëfu gaynde. Muus muus da nga koy daax di daax ay muus di daw, mais jékki saa yi di nga daax benn muus mu taxaw jàkkaarloo yow ni la xatar taxaw, nga dof dof mu daw songu la, te doo ko. Muus boobu du gaynde, mais day yor jëfi gaynde. Modou noonu la mel, du gaynde, mais dafa yor jikkoy gaynde, jëfi gaynde la yor. Bu nekkee ci géew bi, ci géew bi la. Après bu ñu paree ñu talaal baal dolaa na feneen. Waaw,
Day delluwaat ci jàllaba bi wala?
Fi mu toll nii foog ñuy def min sharia, min sharia bi dina dal de. Yow dina mel ne ba yónnee doon jógee Médine pour dem Màkka. Barki sëñ Fallou Mbacke, tey bu deex xanaa déggoo way bu ñu ko génnal nii. Taala albaadu alayna Moodu daan Ama Baldé di ko rokos ba waa Pikine ñëw. Loolu dafa metti de. Loolu lañ ko wayal, loolu noonu lañ ko doon indee fii. Waaye léegi way bi dañ ko changé, moderniser ko, wàcce ko ba mu normal. Waaw, duñ fi nekk di yuux ay Moodu la wala saaga, non non. Taala albaadu alayna Moodu daan Ama Baldé di ko rokos ba waa Pikine ñëw. Ah waaw, noonu la demee rek.
Mais keroog lamb ji neex na, wax dëgg Yàlla bari.
Lamb ji dafa neex. Ala dawme, lamb ji toj, lamb ju toj. Ñun Modou ñu xamoon, ñun wax dëgg neex Yàlla, Modou bu ñu xamoon, ñeen ñi gis ñu ko, mais man moom gis naa ko. Xam naa ni kii lii da cee teg baxanam, galaajaa toor la. Même Ama ñëwoon na, mais lamb ji da ko réer. Waaw, parce que Modou Lo bi taxaw daan jàpp di la sànni ay affaire, di la def ay, nga ñëw fekk mu simple, modeste, ñaw ñaw olof bu simple, jënd tissu vaccin bu téeméer toog sol ko, nga taxaw di ko xool, te ngeen bokk xew mi, xew mi riis lool, nga def ci lu ne, indi teraanga bu ne, indi ko ci xew bi. Buur ñëw def bis bu ndaw, nga naan kii def maa yeb, xaar mu ñëw duma ko mu génn xew bi, far mu duma la nga génn xew bi. Loolu baaxul. Modou na bàyyi muy def, day daan lekk, day daan lekk, day daan lekk.
Mais waajal Boy Niang.
Boy Niang ñun waaye Boy Niang bu bëggee moom dañ koy ñëw ñu def ko combat de boxe, combat de ring. Comme que moom nee na moom boxeur la, ancien boxeur la, affaire yooyu noonu. Na leen Modou Lo yee. Ku ci bëgg bëreeg Modou di nga non duggati Pikine. Li ma la waxoon du deñ. Ku dugg si biir kër fekk xale yi toog ak seen papa, nga jàpp seen papa defaree ko bagage bee boo xale yi moytu xam niñ koy laalee. Da ngay neexal ak moom rek, ndaxtaan ak moom, jël la gën a riis nga koy jox, la mu gën a bëgg nga koy def. Boo ñaa su ma doon maay moom, saa su may ñëw di jàkkaarloog Modou Lo, dama koy indil kaamil ak sijaara ak kurus jox ko, ne ko Modou maa ngi lay siyaar. Modou sax xam naa ne yaram bi dina daw, bàyyi ko mu daan ko. Waaye bu fekkul lool muy jéem a teg affaire am yooyu noonu, Modou dina ko jàpp à l'usure la ko yóbbu. Moom Modou da koy, parce que day moom day bëgg deflante, xam nga géwal la, daa bëgg defante, du bëgg bàyyi mu sedd, day bëgg ñëw bu ko nee am njaay joxal Jóob ñi nekk foofu muy baara mbay fee, Modou di talaal baa fee, ñoom ñaar ku nekk. Mais na ñëw, ma lay waxaat lu leer, billaay seede Yàlla, Modou Lo, Boy Niang bu bëggee bëree Modou Lo ni mu ko defee woon Balla Gaye, entraîné ba ni kak. Waaw mus waaw garaaw, dañuy ñëw def ko jour de l'an rek. Barki Serigne Touba Mbacke, min ñu taal pétale 1 heure du matin ñu arrêté ko, jublu ci làmb ji. 31 décembre, 1er janvier stop. Te janvier ñun tamit mun ñoo ci mun, xaw nañ cee mun nag de. Janvier moom ñun mën nañ ci. Modou janvier mën na ci. Waaw, parce que janvier bëri na ci ak Lac de Guiers. Le 28 janvier moom Lac de Guiers fii stade Léopold. Waaw, mën na ci janvier. Waaw, mën na ci dara. Te loo gis benn lay njëkkee. Te bu Ama ak Modou laale nañ ñaari yoon. Boy Niang ak Modou benn yoon la ñuy doog a laale, muy 1er janvier. Te xam nga ñam nga ko benn yoon. Ñam naa ko, neex na, xam dama koy dolli. Modou Lo def na ko. Mais kii ñamagul de. Mais dina ñam. Gardel lii dina mos de. Boy Niang di nga ñam de. Modou Lo bu la jàppee di nga mos de. Du la baal de. Modou Lo ak Ama nag ay gaañ lañ, ay kër lañ, yàgg nañoo tase. Lu Modou di wax Ama dëgg la. Mais Modou tamit na jàpp ci, waaw, dimbali Ama te xam ne Ama am na lu mu joué ci carrière am. Waaw, Modou, Ama dafa am lu mu joué ci carrière am. Ama moo tax Modou waa Parcelles duñ ko bàyyi. Ama moo tax ñun waa Parcelles duñ bàyyi Modou quoi. Parce que amaana Ama bu bëriwul ak Modou woon arrêt année bii dina bëri Boy Niang dëggantaan. Mais dafa am lu mu làmb ji lu Modou Lo soxla woon te Ama moo ko joxaat ci biir làmb ji, joxaat ko waa Parcelles. Dañ koy wax pour te dire c'est vrai quoi. Man sama cas, man Ama moo ma tax ma delluwaat ci Modou Lo. Du damaa bàyyi woon de, ndax doom ak papa dañuy xuloo ci biir kër sax, te teewul doom jéng ci biir kër gi ba léegi. Am na ñoo xam ne dañuy génn te teewul di nga retourné waat. Mais ñun dawuñu woon, demuñu woon fenn. Dafa fekk ni dafa amoon lu ñu naqari soxal te ay xale lañ rek. Mais Modou moo dee suñu xol bi, dañ ko xam. Moom soxlawuñu mu ñuy xam, soxlawuñu pour mu ñuy gis wala mu ñuy dégg, mais ñun xam nañ ko, dégg nañ ko, gis nañ ko, topp nañ ko. Te lu mu ñuy defal ñun benn service chaque jour la ñuy rendre, mooy victoire. Te booy ànd nit ki, bu fekkee da ngaa soxla si moom leen, bu la ko joxee doyal si moom, looy xaaraat leneen ci moom? Yaa ngi ànd nit ki pour mu dem liggéey daan dooleem am, bu amee bu la mayee santal, su la mayut santal, te xam ne yow yaa ko yéene woon jom te am na jom bi. Ñun noonu lañ seeg ak Modou.
Xaar ñu si moom dërëm, xaar ñu si moom 100 francs. Su woote waatoon léegi léegi dañuy gën a dolli, yokku cere, dolli ñeex, di caw ci kanam, di caw ci ginnaaw, di dàq naan ko alifas. Li ma lay wax du leer, lu leer laa lay wax encore. Mais Boy Niang, Boy Niang encore, xaw ma foo lëlu di làqatu, di nëbbatu, di dem a jaay ñee. Bu la Modou jàppee di nga xam ne la woon wóni na encore. Modou du ñii nii de, di nga bëre lu neex, su la neexee nga baaxu lu neex, mais di nga bëre lu neex, xeex lu neex, ñu yóbbu la à l'usure daan la.
Jërëjëf.
Modou Lo dina génne làmmiñu Boy Niang ci làmb ji.
Ci làmb ji.
Waaw.
Yàlla na may fekkee 1er janvier.
Incha Allah dañ ko fekkee bu soobee Yàlla. Boy Niang, Modou Lo dina génnee sa làmmiñ ci làmb ji. Dina la def, dina la Modou Lo day wane sa cuune. Du cuune sax, day wane sa faiblesse, wane sa li nga xam ne mu nga war a gën a dem jàngiwaat. Ama maa la ko waxaat tey, pour nga daane ko ci làmb di nga sonn, parce que la faible ci moom la Modou Lo génnee, te loolu lay dem fàtte ji ñëw. Ku ko ci moyul nag ci trajet bi muy dem, ndax Modou da koy bàyyi, day bàyyi làmb ji de, trajet bi si topp. Ah, man tiit naa si Ama Baldé de. Barki Serigne doomu Falaye Baldé bi. Mais Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, taal bi Sëñ Saliou, xol bee rafet. Barki Serigne Touba, xol bi moo rafet. Ba ne billaahi taal bi Sëñ Saliou la, moo tax xale yi ñëpp koy déggal, ñëpp koy bëgg. Ama ndel bu mu wotu nii, gars yi ñu ngi foog ni Ama chaque combat mu génne slogan bees. Fi lañ jàpp Papa Sow, génne ñu caraw caraw. Ñun waa Parcelles sax dañuy xëy xëy naan cagu gugu sa ba mbax caraw ràcca gin ràcca ce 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 ay waay gib ce ce caraw caraw. Dañ xoolal, dañ ko mën parce que daf ñoo caw. Mais bii baa dañoo nangu xiir bi cawaat ko la ko Modou waxoon, nangu naa xiir bi cawaat la ko. Delloon nañu sunu lu ñu delloon quoi. Barke Sëñ Fall, mais amal jàmm Ama Baldé, Yàlla na Yàlla defal jàmm combat boo am. Te xam naa ni Parcelles doo fi bëre kenn, ndax fi mu toll nii bëri nga ak chef de l'état ba pare, nooy bëre ak ñi fi nees soxla woo leneen. Xanaa booy yaa leen di may sens. Waa Parcelles booy yi ñëw si ginnaaw Ama Baldé, Ama moo leen may sens. Mais benn booy mënu cee may Ama sens, parce que Ama dafa dugg bëri buur fii si koñ bi. Kon bu génnee buur lay doon. Ama buur bi muy woote moom la, parce que dafa dem jànkonteel ak buur. Ku ci jànkonteel buur doo buur de. Barke Sëñ Fall, ku ñëw moo lay may sens. Ñoom ñëpp nag si làmb ji. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm Balde Balde bi billaay. Yéen amal jàmm waay. Barke Sëñ Fallu, kontaan naa de. Ama kontaan naa de. Mais billaay wallaay di la xama, soyez bienvenus dans les cours des défaites quoi. Mais ça, est-ce que ça cesse, ça finisse ici, ça finit. Yàlla amatee combat, Yàlla ngay daan rek. Ama Yàlla ngay daan rek, Yàlla ngay daan. Mais après combat Modou Lo, jabaru Modou Lo ak jabar Ama, foog ñu tëgg ko de. Yow amu sefa amal jàmm baak Sëñ Fallou. Di wax Pathé Baldé ay ñoom Jules Baldé ak ñooñu noonu ak ñoom Pape Sarr, ñu ngi jégaluwaat ci kàddu yi quoi, rafetul woon. Mais c'est juste que làmb la rek, ñu ngi jégalu ñëpp. Dañuy defante nii rek, ay dëkkandoo lañ nag. Des fois foofu ñuy jokko maajoon jokko leen. Yaa may dégg, bu Iran demee Irak ñëw. Mais après bu jeexee ñooy bokk julli benn jour tabaski, ñooy bokk julli àjjuma. Bu ñuy julli seen àjjuma fee, ñun ñuy julli suñu àjjuma fii. Wóor na Yàlla, kon jarul muy ñaaw. Buñ paree nag dañ koy rafetal. Amaan suñu borom dina comprendre ni lii foo la bu am ànd sax, mais xoli ànd nañ mu baa jaadi bàyyi mu daal di rafet. Waaye sant Yàlla nag. Amal jàmm waaye am barke Sëñ Fallou.